Coow li nga xam ne dafa ñeel mbirum ngóor jigéen, ñu leen di toppee wàllum association de malfaiteurs, mbootaay def katu ñaawteef, acte contre nature, jëf joo xamante ni nii dëppoowul ak jëfi doomi aadama, waaye yamu ci transmission volontaire du VIH sida, ñoo xamante ni ci seen coobare bopp daf leen di neex ñuy wàll yeneen i doomi aadama jàngoro ji nga xam ne mooy sida, jaare la ko ci ay rapport sexuel, maanaam sëy goo xamante ni nii diggante ay góor ak góor lay doon te duñu protéger wu, maanaam aar seen bopp. Waaye yamul ci loolu, dafa amaat leneen la leen di toppee, muy mise en danger de la vie d'autrui, maanaam ñoo xam ni dañu tayle ay bakkanu jàmbur. Enquête bi nag, brigade de recherche de la compagnie de la gendarmerie bu Kër Massar moo ko wëyal, gannaaw bi ñu mënee ay opération teg loxo lu toll ci 12 doomi aadama diggante le 4, le 5 jàpp le 6 février, aljuma gi passé fii ci Ndakaaru. Ñañ ci gën a ràññee nag, kenn ki di wuyu ci turu Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo, ñu gën ko xam ci turu Pape Cheikh Diallo, juddul le 14 février 1982 ca Dakar, di doomu Ababacar ak Roqee Jaxate, waaye tamit di ab marié divorcé, maanaam dafa tas, di wayjur wu góoru ñetti tout tànk, maanaam père de trois enfants, di ab animateur de télévision, dëkk ci cité bi nga xamante ni moom la ñuy woowee cité Cheikh Amar. Moom lañ ci gën a ràññee. Keneen ki ñu ci gën a ràññee di wuyoo ci turu Djibi Dramé, juddu le 15 mai 1982 ca Tambacounda, di doomu ki ñu naan Demba Dramé, waaye tamit di doom ci ku ñuy woowee Jojo Kanouté. Moom tamit di ab marié, am soxna, doon tamit wuy juru ñetti tout tànk, maanaam am ñetti doom, di ab artiste, di ab chanteur tamit, dëkk fi nga xamante nii mooy Mariste. Wax naa ko, du ñoom ñaar kese, am na ci yeneen 10 yoo xamante ni nii bu ñu leen boolee muy 12 ci ay doomi aadama yoo xam ni même fait yi ma lim la leen di toppee. Maintenant, fan la coow li tàmbalee? Fi coow li tàmbalee mooy brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie bu Kër Massar dañu jot li nga xam ne mooy benn renseignement, maanaam dañ leen toftal ab xibaar, yëgal leen ni am na ci de benn waay boo xam ne mi ngi wuyu ci turu Pape Salif Ral Thiam, am lu toll ci 21 at, 21 ans, di ab célibataire, waaye tamit amul doom, di ab électricien, dëkk Kër Massar. Lu tax ñu signalé jëmm jooju mooy moom waa jooju di wuyu ci turu Pape Salif Ral Thiam, am 21 at, 21 ans, dañ leen xibaar ñoom waa gendarmerie que ni dafa am jàngoro ji nga xam ne mooy sida, waaye la ca doy waar mooy dafay wëy nag moom di ko wàll ay nit, maanaam loolu daanaka ay activité am la. Ñi nga xam ne ñooy waa gendarmerie def ay recherche, wéyal seeni investigation ba teg loxo ki nga xam ne mooy Pape Salif Ral Thiam le 4 février. Ñu fekk ci moom benn téléphone portable boo xamante ni nii bu ñu xoolee marque bi, marque iPhone 11 la. Pourquoi précision boobu am solo, téléphone bi? Parce que téléphone boobu lee la ñu jaar ba démasqué ñi nga xamante ni nii ñoo làkku ci réseau boobu lee nga xamante ni nii bu leen xaymaa ci lim boo xamante ni moom la ñu xamagum jamono ji, parce que enquête yaa ngi woy, ñu toll ci 12 doomi aadama. Bi ñu exploité li nga xamante ni nii mooy téléphone bi, muy appareil bi, muy iPhone 11 bi, ci la ñu gis ni waa ji dafa bokk ci ay groupe WhatsApp yu baree bari, groupe WhatsApp yoo xam ni borom ñaari tur yi ñoo ci nekk. Waaye tamit connecté wu na ci ay site de rencontre, maanaam yenn ci ay site internet yoo xam ne da nga ciy connecté wu, am compte, di waxtaan ak ay nit. Foofu itam dafay jaar ngir di wut ay nit ñoo xamante nii dafay sëy ak ñoom, waaye lam ci taamu nag mooy ay moromi góoram yoo xamante ni dafay sëkk ak ñoom, di leen wàll li nga xamante ni mooy jàngoro jii di sida. Bi ko waa gendarmerie tegee loxo, jàppuñ ko rek denc, dañ ko njëkk a yebal par rapport ak information ñu jot ci ab médecin, muy médecin chef bu centre de santé bu Kër Massar lañ ko yebal ngir mu vérifier est-ce que renseignement bi ñu jot ni moom Pape Salif Ral Thiam dafa yor jàngoroy sida, dem di tëdd ak ñeneen ay moromi góoram, ñu xool ndax sida boobu mi ngi ci yaramam déet. Bi ñu defee test yi, test yi fësal ni effectivement ci certificat médical bi moom Pape Salif Ral Thiam dafa amee jàngoro ji nga xamante ni mooy sida, ñu koy woowee ab séropositif. Bi loolu weesoo, ñu déglu ko nag, taataan ko, wan ko les éléments yi nga xam ne fekk nañ ko ci téléphone am, wan ko le certificat médical bi dëggal ni dafa amee jàngoro ji di sida. Ñu laaj ko, moom Pape Salif Ral Thiam nangu ni dafa amee jàngoro ji nga xam ne mooy sida. Moom tamit nangu na ni tamit ci coobare boppam, ci tayeef, dem wàll ay nit ñoo xamante ni nii ëpp nañ 10, di ay góor, mu sëkk ak ñoom ba wàll leen li nga xam ne mooy jàngoroy sida. Ñii ay góor jigéen lañu ñu xam yu mu sëy ak ñeneen, tamit ay bisexuel lañ, maanaam góor ñi nga xam ni dañuy sëy ak góor waaye tamit dañuy wëy di sëy ak jigéen. Ñooñu tamit wàll na leen li nga xamante nii mooy feebar bi. Naka la doon doxalee ba am réseau boo xam ni dafay sëy ak ñoom? Mu ne ci ay groupe WhatsApp la koy jaarale, di contacter ay nit, di leen draguer, maanaam di leen doxaan. Bu leen doxaanee ba pare nag, ci lay sëkk ak ñoom li nga xamante nii mooy sëy bi.
Entre moom ak ay moroomi góoram. Waaye moom yamul ci loolu. Wax naa ni moom mooy buntu bi ibbi la tax ñu jàpp yeneen i doomi aadama. Ci la nag commencé citer ay tur. Mu ne moom am na ay góor yu muy sëkkal, commencé tudd ay tur. Loolu moo waral première vague d'arrestation yi nga xamante ni dégg nañ ko diggante aljuma, samedi jàpp dimanche. Première vague d'arrestation bi, ñu ngi jàpp ku ñuy wooye Ibrahima Kamara, toll ci 38 at, 38 ans, di ab divorcé, maanaam dafa tas jot, waaye tamit di woyjuru benn tout tànk, am na benn doom, di commerçant, dëkk Diamniadio. Ci première vague d'arrestation bi, ñu jàppaat kuy wuyu ci turu Adama Diallo, am 41 ans, 41 at, moom tamit di borom kër, am soxna, am ñaari doom, di ab tailleur, dëkk tamit Diamniadio. Bi leen dégloo, ñooñu ñu njëkk a jàpp muy première arrestation bi, ñoom ñëpp dañ leen testé, ñu gis ni ñii tamit ay séropositif lañ, maanaam dañu amee jàngoro ji nga xam ni mooy sida. Déglu nañ aussi ku ñuy woowee, comme ni ma ko waxee, ñoom bi ñu leen dégloo, muy Ibrahima Diallo ak Adama Diallo, reconnaître nañ ni def nañ ay rapport sexuel, maanaam sëy nañu ak seen moroomu góor bii di Pape Salif Ral Thiam, di ab électricien bi nga xam ne nee nañ mooy seen copine, maanaam seen relation ak Pape Salif Thiam, ñoom ñooy tëddee ki nga xamante ni nii mooy Pape Salif Ral Thiam, di électricien bi nga xamante ni nii moom la ñu njëkk a jàpp. Loolu mooy première vague d'arrestation bi. Mu amaat beneen deuxième vague d'arrestation bi nga xam ne ñu ngi ko amal jeudi 5 février 2016. Foofu teg nañ juróomi góor yoo xam ni ay borom ñaari tur lañ. Kenn ki di woy ci turu Mansour Bassirou Balde, am lu toll ci 29 at, di ab célibataire boo xam ne amul doom, di ab agent administratif ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, waaye dëkk fi nga xam ne mooy Kër Massar. Jàpp nañ tamit ku ñuy wooyee Mamadou Ñing, moom mi ngi am 26, 26 ans, di ab célibataire, amul doom, di ab étudiant tamit, dëkk Dakar. Jàppaat nañ ku ñuy woowee Sana Ba, moom mi ngi am 23 ans, 23, di ab célibataire sans enfant, amul doom, di ab commerçant, dëkk Diamaguène. Jàpp nañ également ku ñuy wooyee Bachir Ka, am 21, di ab célibataire sans enfant, di ab élève, moom itam dëkk fi nga xam ne nii mooy Kër Massar. Jàpp nañ aussi ku ñu wooyee Bekay Faye, moom mi ngi am 31 ans, maanaam 31, di ab célibataire sans enfant, amul doom, di commerçant, dëkk fi nga xam ni mooy Thiaroye. Loolu mooy deuxième vague d'arrestation bi. Bésu aljuma nag, yam ak 6 fan ci weeru février atum 2026, ci la nag ñoom enquêteurs yi déglu ñenn ñi nga xamante ni nii bokkaat nañ ci dossier bi. Jàppaat nañ ku ñuy woowee Bekay Ndiaye, am 30 at, di ab célibataire sans enfant, di ab brancardier ca hôpital bi nga xam ne moom lañ dénk wala boog jagleel ko tout tànk yi ca Diamniadio, dëkk moom tamit Diamniadio ba tey. Jàpp nañ ku ñu naan Doudou Lamine Dieng, am 39 ans, 39, célibataire sans enfant, di agent de banque. Jàpp aussi nag ki ñu naan Djibi Dramé, am 44, di ab marié, maanaam am soxna, am ñetti doom, di ab artiste chanteur, dëkk fi nga xam ne mooy Mariste. Teg aussi ki ci mujj di Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo, ñu gën ko xam ci Pape Cheikh Diallo, am 44, di père divorcé, maanaam ku tas, am ñetti doom, di ab animateur télévision. Léegi nag la ca am solo mooy bañ leen jàppee, est-ce que ñoom dëggal nañ wala weddi nañ li leen di toppee? Bu ñu leen seetee ñoom ñëpp, y compris maanaam bu ñu ci boolee Djibi Dramé ak Pape Cheikh Diallo, reconnaître nañ ni ñoom ay borom ñaari tur lañ, maanaam dañuy sëy ak seeni moroomu góor. Ki ci njëkk, bu ñu jëlee ñaar ñi ci gën a siiw, muy Djibi Dramé, moom nangu na ni dafa am benn lu koy xiirtal ci ay góor muy sëy ak ñoom, te li ko waral mooy depuis bi mu nekkee xale dañ ko doon yàkkataan. Loolu moo tax moom mu dem ba am cofeel ci ñi nga xam ni mooy góor ñi, di sëy ak ay moroomi góoram, ñuy sëy ak moom, maanaam ñu koy tëddee, maanaam moom buy sëy ak ay góor, moom mooy présenté wu en tant que jigéen. Wax na ni ki mu nekkal en couple, ki nga xam ni mooy Mamadou Lamine Ñing, nekk na en couple ak Mamadou Lamine Ñing, mooy étudiant célibataire bi nga xam ne am na 26, di ab célibataire, dëkk Dakar. Wax na tamit mi ngi partagé ak tamit beneen góor, maanaam moom ak Pape Cheikh Diallo ñoo bokk benn far, muy Doudou Lamine Dieng, am 39. Nee nañ kooku seen far la, mooy agent de banque bi dëkk Nord Foire. Moom Doudou Lamine Dieng dafay sëkk ak ñoom, maanaam daf leen di tëddee, moom ki nga xam ne mooy Djibi Dramé ak ki nga xamante ni nii mooy Pape Cheikh Diallo. Gannaaw li aussi am na yeneen confrontation, maanaam version bi ñooñu joxe ak version yu tukkee feneen. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci ki nga xam ne mooy Mamadou Ñing ak ku ñuy woowee Doudou Lamine Dieng, ñoom nee nañ Pape Cheikh Diallo seen jabar la, maanaam seen soxna la, te yàgg na, du lu bees, waaye depuis jamonoy maam Ñoom ñi ngi sëkk ak Pape Cheikh Diallo, ñu considéré ko comme ki nga xamante ni mooy seen coro. Pape Cheikh Diallo taataan nañ ko ndax loolu ñoo ñu wax dëgg la. Assumé na ni borom ñaari tur la, assumé que ni ci beneen tranche borom ñaari tur yi la, bisexuel, maanaam Yàlla xiiru ko kese ci góor, waaye na mu bëggee jigéen noonu tamit la bëggee góor. Bi ko enquêteurs yi dégloo, biñ ko ci laajee lu ko xiir ci loolu, nee na mbirum seytaane la. Ci ay kàddu, mënuma si dara, mbir mi dem na ba jéggi dayoo ba ëpp ko loxo, jéem naa arrêté, waaye gis na ni mbir mi daal dem na ba bokk ci moom. Loolu jibal na ko moment bi ñu ko placé fi nga xamante ni nii wala li nga xam ne mooy garde à vue. Biñ ko laajee nag ndax ñii ñu jàpp kese nga doon sekkal, nee na doon na sekk ak yeneen góor. Ñu laaj ko ñan la, waaye waxul, dafa lànk ba ñu joxe ñeneen ñi nga xamante ne nii da doon sekk ak ñoom. Li mu reconnaître daal mooy doon na sekk ki nga xamante nii mooy Doudou Lamine Dieng. Doudou Lamine Dieng bi waxoon ni Pape Cheikh corom la, maanaam ñoom ñaar dañ doon sekk. Ndax mbir ya nga xam ne mi ngi koy def ci tayeef laak yu ni mel, wax na ni jéem naa arrêté, jéem na sàkk lu bari yoon, jéem a bàyyi la nga xamante ni moom la nekkee, waaye gis na ni mbir mi dem na ba ëppi ko loxo. Ci biir enquête yi aussi am na leneen li xewaat ci biir dossier bi. Ñu gis ni Pape Cheikh Diallo, c'est pas la première fois ñu koy tudd ci mbir yu nu mel. Ci biir enquête yi gis nañ ni tuddoon nañ ko ci même dossier bi ci jamonoy 2019. Atum 2019 Pape Cheikh tuddoon nañ ko ci mbir mi. Benn ab gone goo xam ne mi ngi tudd Cheikh Diop, jamonoy 2019 da ko porté woon plainte. Ci biir déclaration, Cheikh Diop dafa ni Pape Cheikh Diallo dafa tëdd ak moom ba wàllu ko jàngoro ji nga xamante nii mooy sida. Loolu mi ngi xewoon 2019. Ba moom Pape Cheikh wala boog Cheikh Diop, cybercriminalité woowoon nañ ko, déglu ko, ba woo Pape Cheikh Diallo, déglu ko, laaj ko ba xam Cheikh Diop mii li mu wax yaa ko def. Parce que Cheikh Diop lu mu wax mooy bi ko Pape Cheikh wàllee jàngoro ji nga xam ne mooy sida, Pape Cheikh daf ko dig ni dina ko jël en charge, di ko fayal li nga xamante nii mooy loyer am chaque weer ngir mu sàng ko sutura, ñoom ñaar ñu continuer di nekk ca la leen neex. Moom Cheikh Diop dem ba gis ni Pape Cheikh respecté wul lam ko digoon. Ñoo ngi ci atum 2019 ci la décidé dem porter ko plainte. Biñ ko porter plainte, moom Pape Cheikh jamono yooyu cybercriminalité déglu woon na ko, weddiwul woon la nga xamante ni nii moo ko def. Dañ ne daal après dañ ko réglé woon à l'amiable, maanaam waxtaanee ko ba dossier boobu noonu ñu ndëpp ndëppal ko. Donc lii moo ci bees, muy li nga xamante ni nii xew na par rapport ak ce dossier là. Ñu toll ci 12 doomi aadama ci limu négandiku goo xamante ni nii xëy na mun na am leneen, parce que comme ni ma ko waxee léegi, Pape Cheikh am na tur yoo xamante ni nanguwu ci wax, nanguwu ci avancé. Xëy na enquête bi bu gënee wéy dinañ ci am lu gën a leer par rapport ak ñi ñu ciy tudd ak ñeneen ñi nga xam ne tuddaguñ leen, te xëy na peut-être seen dossier buñ ko lëñ ba tee taataan ko dinañ ci am lu gën a leer.
Jërëjëf Boury, am na solo. Pape Samba, ginnaaw ba nga jàngatee li nga xamante ne moom la Boury wax, gis-gis bu mu ci am si juridique bi, lan yan daan wala lan moo mun a fekk ñi nga xamante ni jàpp ne leen ci coow wi ni?
Mu nekk ay fait nag yu d'une extrême gravité et je pense que depuis samedi choqué na Sénégalais yu bëri. Je pense notamment ci nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw ak tur yi nga xamante ni fës na fa. Maintenant nag ñu bëri ñu ngi laajte tey ji maanaam angle juridique bi lan mooy nekk la suite, di wax ni par rapport à notre code pénal dañoo prévoir li nga xamante ni moom mooy jëm ci wàllum homosexualité, mais ñu koy tuddee plus acte contre nature wala acte impudique. Loolu la ñu tuddee li nga xamante ni mooy lépp lu jëm ci homosexualité. Boo demee suñu article 319 du code pénal, alinéa 3, moom mooy prévoir nit koo xamante ne dañ la jàpp ci xeetu ñaawteef yu mel noonu. Léegi nag loolu buñ ko waxee, dañu ne soit ñaari hypothèse moo am: mooy ñu jàpp la ci flagrant délit wala yow nga def aveu boo xamante ne da ngay nangu ni yow borom ñaari tur nga. Léegi loolu bu amee nag, loi bi dafa prévoir 1 an à 5 ans de prison. Loolu la loi bi tëral, assorti d'une amende boo xamante ne mën na dem de 100 000 francs à 1 500 000. Maintenant nag juge bi buy joxe décision am, day am loo xamante ni daf koy xool par rapport ak circonstances yi. Dañu naan bu fekkee ni dafa tëdd ak koo xamante ni mineur la, boo xamante ni moins de 21 ans la, en général dañuy wax ni loi bi dafay prévoir pour que ñu def une peine maximale. Peine maximale bi mooy 5 ans bi, ak peine maximale bi tamit par rapport à l'amende muy 1 500 000 yi. Bu fekkee ne nag transmission VIH bi nga xamante ne ñu ngi koy wax, parce que man jàpp naa ne nag loolu moo ci nekk lu gën a doy waar, foofu la ci nit ñi war a gën a taxaw, parce que il faut ñu xaw a génnee tuuti ñi nga xamante ni ñoom ñooy les personnes qui sont incriminées, maanaam ñu bu ñu génnee ci wàllum tur yi, génn ci li nga xamante ne mooy posture ñoom bi ñu amoon ci réew mi.
La transmission volontaire du VIH sida, loolu dafa nekk lu extrêmement grave, c'est un problème par rapport à la santé publique. Te mu am loo xamante ni tamit suñu loi daf koy tëral par rapport ak transmission volontaire du VIH sida, muy la loi 2010 03 du 9 avril 2010. Moom mooy prévoir ni képp ki nga xamante ni dañ laa jàpp ci transmission volontaire du VIH sida, mooy nga jàpp ni yow xam nga ni tu es séropositif, xam nga ni da nga am sida bi, mais de manière volontaire da nga bëgg dem di ko wàll ay nit pour que ñoom nga mën a propager le virus au sein de la population. Loolu loi bi dafay tëral ni mën nañ la jàpp de 5 à 10 ans de prison. Loi bi day prévoir loolu. Maintenant nag, bu ñu jëlee ci cas bi, dañ lay wax ni ñi ci ëpp ci ñi ñuy jàpp, ñoom xam nañ ne ils étaient séropositifs et de manière consciente dañoo dem tëdd ak ay góor ak ay jigéen pour mën leen a jox virus bii nii. Léegi loolu, qu'est-ce que ça pose comme problème? C'est un problème de santé publique, parce que loolu, de manière consciente, yow da nga bëgg VIH bi, mooy virus sida bi, law ci biir réew mi. Te loolu man damaa jàpp ni c'est un acte criminel. Loolu c'est un acte criminel parce que tu exposes la santé de toute une population. Xam nga, bu fekkee ni da nga ko yemale sax ci sa coobare bopp, yow nga yem ci say waayu bopp, mais nga dugal ci loo xamante ni dafay dugg ci loo xamante ni tu es en train d'exposer toute une population. Moo tax ma gëm ni sujet bi waruñ ko jël à la légère, warul nekk sujet bu ndaw. Xam nga, tëral nañ li nga xamante ne mooy wàllum homosexualité, wax naa li ci code pénal bi prévoir transmission volontaire du VIH sida bi lu mu prévoir, mais damaa jàpp ni sujet bi dafa war a nekk un sujet boo xamante ne day tax Sénégalais ñu toog waxante dëgg par rapport à notre société, comment notre société fonctionne, lan moo nekk di xew ci biir société bi ak nit ñi nga xamante ne ñu ngi leen ciy tudd. Parce que man xëy na jeune laa de, mais ba may gën a nekk xale, am na yenn xeetu ñaawteef wala yenn yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def, kenn xalaatul sax nga yow di afficher publiquement ni yow homosexuel nga. Buñ ko xalaatee sax, yow foofu koñ bi nga nekk mën nañ la wër pour dóor la wala ñu tëbali la. Mais nañ xool actuellement au Sénégal, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, et il faut cibler les secteurs yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi ko fay gis, le milieu du showbiz. Mais ñaata yoon lañ fi toog ay artistes toog ci seeni podium di prester, ay góor jigéen taxaw di leen battre au vu et au su de tout le monde? Vidéo yooyu di daw ci réseaux sociaux yi, ñëpp gis ko, amul dara lu ci nit ñi wax. Qu'est-ce qui se passe sur nos réseaux sociaux? Man dama gëm ne góor bu waxee da ngay xam ne góor a wax, góor bu jëfee nga xam ne góor a jëf. Mais duggal ci suñu réseaux sociaux yi, da ngay gis ay comportement efféminé, ay góor yoo xamante ne defuñ yëfi góor, ay rocci tuñ, ay lèvres roses, lu nekk ñu dugg ci, et il n'y a aucun contrôle par rapport à ça dans ce pays. On est en train d'exposer toute une population et c'est quelque chose boo xamante ne c'est savamment orchestré. Allons un peu vers les pays de l'extérieur. Ñoom bu ñu bëggee jaarale, parce que c'est un lobby. Xam nga, ñu ngi fiy wax tout le temps un lobby, il y a les lobbies sionistes et les lobbies homosexuels LGBT, mais il faut voir toute la propagande à l'international pour mën a duggal les faits d'homosexualité mu ancré wu ci biir société yi. Mais comment ils le font? À travers une campagne médiatique dense. Ba pare dañ koy dugal ci les milieux culturels, mooy maanaam la musique, la danse wala ak genre secteur yoo xamante ne xam nañ ne foofu ay célébrités ñoo fay nekk, et célébrités yooyu en retour dañuy représenter ay idoles pour la population. Ci yooyu lañ koy jaarale di ci dugal, bu dee ci série wala ay film, ñu dugal ci ay extraits yoo xamante ne da ngay gis ay comportement homosexuel. Loolu pour lan la? Pour que mu gën a dugg ci société bi, gën a ancré wu ci mentalité yi, nit ñi jàpp ne ah, lii xëy na lu normal la. Kon ba da ngay ñëw ci suñu réew, tellement il y a eu cette propagande au niveau des mentalités, nit ñi boo ñëwee di ci wax sax dañu naan la vie privée am la, lu ko neex def, maandu ci. Mais je suis désolé, loolu amul maanu, parce que nit ki nga xamante ne moom la concerne, kenn yéenewu ko lu bon. Yàlla na ko Yàlla fëgg, bu fekkee ne nattu la, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Mais après, l'impact que ça a sur la population, sur la société et nos jeunes, loolu dañ ko war a étudier, parce que ce sont des personnalités publiques. Ay jeunes di seetaan réseaux sociaux yi, di seetaan médias yi, di seetaan séries yi, ils sont exposés par rapport à ça. Xam nga, ku ñëw naan diine, boo waxee sax ñu ne la waaw, diine ku nekk ak sa diine, diine ci xol la. Am na sax benn rappeur Omzo Dollar bu ko waxoon ci benn son am ne buñ la waxee nga ne diine ci xol la, est-ce que di nga dem examen joxe feuille blanche ne jàng ci xel la? Nañu waxante dëgg, au Sénégal on est en train d'exposer nos jeunes, et damaa jàpp ni dafa nekk loo xamante ne il faut que l'autorité, l'État prenne ses responsabilités par rapport ak yenn yi xew ci suñu société, notamment les médias, le secteur du showbiz ak li nga xamante ne moom mooy xew ci suñu séries yi ak film yi, parce que ñun Dans un pays, boo nekkee ci pays boo xamante ne da nga am identité, am ay valeurs, il faut conserver ces valeurs là. Mais boo demee ba valeurs yooyu noonu nga nekk di ko commencer remplacer par des choses yoo xamante ne bu ñu demee ba ne acte contre nature, lan mooy acte contre nature? Mooy du loo xamante ni doomu aadama da koy def. Ñun ñu ñëw ba jamono ji au Sénégal, on voit des homosexuels déambuler, mais Sénégal lañ dëkk, Dakar lañ dëkk, ñëpp xam nañ li xew. Tu vois dans des secteurs yoo xamante ni tu vois des homosexuels qui s'affichent, dañuy génn, nëbbatuwuñu. Soirée yi da ngay gis ay réseaux sociaux, vidéos yi di génn, tu les vois, ils sont identifiés. Mais leneen loolu, xam naa bu ma ko waxee sama famille dinañ ma mere wala leen am lu ci xew, mais nañ dem ci xew yi, suñu xew yi nga xamante ne dañ ko fiy organiser, mais il y a des homosexuels identifiés yoo xamante ni ñoom ñooy ñëw, yebbi yi, teraanga yi, ñoom lañ koy jox. Parce que boo waxee ñu ne la ñoom ñoo gën a mën a xumbal, ñoom ñoo gën a mën a ambiance, togg bi ñoom lañ koy jox. Mais ils sont en famille. Loolu lan lañ nekk di def? Dañ leen a nekk di dugal ci société bi pour que nit ñi xam, jàpp ne lii lu normal la. Dañ leen nekk di leen normaliser au vu et au su de tout le monde. Boo amee ay xale yu leen wër gis loolu, dañuy jàpp ni kon lii dara nekku ci, du lu doy waar. Allons sur les réseaux sociaux, da ngay gis ñoo xamante ni ce sont des homosexuels identifiés, ñu nekk à l'extérieur, mais da ngay dugg seen compte yi, ils ont plusieurs milliers d'abonnés. Bu ñuy def ay live, ñen ñoo leen di seetaan? Ay Sénégalais njaay yu ndëkk ci biir dëkk bi, ñoom ñoo leen di seetaan, di tapoter, di leen jox doole. Mais loolu lan nga nekk di def? Tu es en train de pervertir les jeunes yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi. Tu es en train de donner de mauvaises images par rapport ak ñun valeurs yi nga xamante ne am nañ ko ci réew mi. Moo tax ma jàpp ne c'est un dossier boo xamante ne concerne na ay nit, mais à un moment donné, c'est de la responsabilité de l'État de protéger sa population. Parce que gis nga yu mel nii, maa ngi koy wax sànq, c'est un lobby ñooy nekk ci ginnaaw, et en général un lobby très puissant. C'est un lobby extrêmement puissant. Dinañ infiltrer tous les secteurs, le secteur de la musique, le secteur de la politique, fépp la ñuy dugg. Mais demal en France bi nga xamante ne man dëkk naa fa, def naa fa 6 ans, mais ils sont infestés dans le milieu de la politique, ñu ngi fa ci médias yi, ñu ngi fa fépp, foo dem ñu ngi fa, parce qu'ils veulent normaliser la chose. Ba ci Jeux olympiques yi, cérémonie d'ouverture bi, na ci nit ñi demaat xoolaat, il y a eu beaucoup de messages yoo xamante ne c'était pour faire la propagande du wokisme. Wokisme mooy lépp lu jëm ci ay lesbiennes, lépp lu jëm ci ay homosexualité, ba mu juróon une polémique. Loolu lan moo ko waral? Parce qu'ils veulent passer par l'art, la culture, la musique pour gën a dooleel phénomène yooyu ci société yi. Et ñun, on est au Sénégal, on voit ce qui se passe par rapport à la musique, par rapport ak séries yi, par rapport ak film yi, par rapport ak réseaux sociaux yi. Ils sont en train di ci dugal seen loxo bu baax. Nañ xool l'accoutrement, habillement bi. Da ngay gis ay góor Yàlla yu nekk ci réseaux sociaux bi di sol ay solu lu jigéen, ñépp xam nañ ne solu jigéen la. Boo waxee ñu ne la non, mode bi fii la toll, art bi fii la toll. Autorités yi ñoo ci war a jël seeni responsabilité, parce que boo nekkee ci benn dëkk boo xamante ne réseaux sociaux yi kenn régulé wu ko, xale bu nekk yore TikTok wala yore Instagram wala yore Facebook, dugg ci réseau bi di gis loolu, mais l'enfant en grandissant loolu daf koy tàmm, dafa naan lii kon du lu graaw, lu normal la ci société. Ma delluwaat ci pays occidentaux yi may wax, en France dem nañ sax ba léegi les livres yi nga xamante ne mu ngi ci biir éducation maternelle ak yooyu, dañuy wane ni góor ak góor di sëy lu yoon la, jigéen ak jigéen di sëy yoon la. Ba léegi sax ñi nga xamante ni jàppee watuñ seen góor, jàppate wuñ seen bopp góor wala jigéen, dañ leen utal benn pronom muy iel. Xam nga dañ naan il, naan elle, ñoom ñu leen di woowee iel. Loolu pour lan la? Pour gën a dugal ci société bi lii lu normal la. On voit le monde du sport, match yi nga xamante ni dañ naan da ngeen sol drapeau LGBT bi, c'est pour faire quoi? C'est pour une propagande, pour gën ko dugal ci société yi. Damaa jàpp ne nag bu commencé di jël ampleur bi, c'est aux autorités de prendre toutes leurs responsabilités pour protéger la population, protéger les jeunes, protéger suñu société, parce que ñun on a une société boo xamante ni nanguwul phénomène yooyu, du ci valeur, du ci religion, du ci dara. Donc état bi moo war a jël ay responsabilités, am protéger la société, et sénégalais yi di waxante dëgg. Lii xew ci réew mi, ñu bàyyi di may doole genre nit yi nga xamante ne ñu ngi def loolu, di leen def ay références, di leen indi ci biir cérémonie religieuse yi wala ci biir cérémonie yi nga xamante ne day am ay cérémonie familiale, di leen gën a normaliser au vu au su de tout le monde. Donc sénégalais yi ñoo war a def seen autocritique bopp pour xool li nga xamante ne war nañ ko bàyyi ci réseaux sociaux yi, muy dem wala mu dul dem. Et man jàpp naa ne nag foofu autorité bi laa ciy gën a xaar pour qu'il y ait une régulation bu sérieuse, bu autoritaire, pour que nit ñi xam ni daa am valeur yu am ci biir réew mi.
Jërëjëf Pape Samba. Buri ñu desandi ba tey ci coowal góor jigéen googu ak Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ni mooy Djiby Dramé ak seen compagnie. Ginnaaw bu mu defee benn choc, ndax daanaka samedi bi choc la def, ndax ku si nekk koo laaj Sénégal yaa ngi sëngeem, ku si nekk yaa ngi jaaxle. Est-ce que jotul aussi ñu xool naka la ñu mën a criminaliser li di mel, parce que mu ngi commencé di yàq askan wi de trop sax?
Effectivement Ramatoulaye, da nga am raison si sur toute la ligne, c'est-à-dire que xam nga affaire criminalisation de l'homosexualité dañ ko fi soulever, ñu ko fi yëkkati ñëpp ñu diaboliser leen. Képp ku toog di ko wax, ñu dem nañ sax ba kiy défendre pour que ñu criminaliser ngóor jigéen, kooku day mujj dem sax ba nekk l'ennemi public. Ànd Sàmm Jikko Yi, bi ñu fi taxee criminaliser ngóor jigéen, lu ne wax nañ leen ko, lu ne nit taxaw na saaga Ababacar Mbuub, saaga ko jëmale ko ci Ababacar Mbuub. Nit ñi jël nañ waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom ñëpp, ñoom imam Babacar Sylla, ñoom ñëpp ñu boole leen ci même loo saaga leen, di leen taf fu ne, di leen saaga fu mu gën a ñaawee. Am na ci benn waa joo xam ne dafa jëloon Ababacar Mbuub, tuumaal ko, mais tuuma yoo xam ne man ñemewu ma ci jaar. Te bi mu defee loolu, Ababacar Mbuub porté na plainte, dara fekk ko ci. Pourquoi? Parce que ay nit bëggoon nañ criminaliser mbiru góor jigéen, ay nit taxaw ne duñ ko fi defee, et c'est des Sénégalais bon teint ñoo doon défendre, ñoo contré woon cette loi là. Li nga posé dafa am solo, parce que tey daf ñuy indiwaat ci l'urgence et la nécessité de criminaliser l'homosexualité. Pape Samba dafa juum lu am solo, muy la propagande. Boobu beneen phase la, mais balaa ñuy ñëw sax ci propagande bi, tey ñi ñuy tudd ci dossier bi tey, pourquoi criminaliser ngóor jigéen dafa am solo? Lan moo nekk les conséquences? Nit ñi dañu am jàngoro. Waxuma la di sëy góor de, boobu kenn waxatu ko, la ci diina wax ak la ci loi wax leer na, mais ñu ci bari c'est des bisexuels. C'est-à-dire que bisexuel mooy ñu ci bari ci ñoom dañoo am jabar ba pare, am soxna, dem di sëy ak yeneen i góor yoo xam ne dañu sida. Pourquoi criminaliser ngóor jigéen? Xam nga Pape Samba mi ngi wax jigéen ñi, jigéen ñi ñoo gën a nekk victime ci lii. Xam nga dañ naan parfois góor jigéen ñi ñu ci bari, yenn femmes yi foog ñu bàyyi di dooleel, parce que man gis naa depuis démb, et loolu il faut que autorité jël ci ay responsabilités. Mënuñu topp ay nit ci li ñu def, mettre en danger, bañ na ko ba dans les qualifications dañ ne dañu mettre en danger ay dunduk doomi aadama. On peut pas se permettre ici au Sénégal ay nit ñu leen di tudd ci loolu leeragul, ay nit di afficher leur soutien. Ku ko ci def dañ la war a jàpp. Pourquoi dañ la war a jàpp? Ñi ngi wax wàllu yenn femmes yi la nga xam ne ñooy dooleel, wala parfois ñu ci bari, du ñëpp, parce que am na ci ñoo xam ne nii macha Allah bëgg nañ góor bu góore vraiment et tout, mais ñenn ñi leen di promouvoir, wala boo waxee ñu ne la yow da nga soxor, yow da nga iñaan, ñoom ñooy nekk les femmes sont les véritables victimes de ce phénomène. Pourquoi jigéen ñi nekk victime? Mooy da ngay nekk ak nit muy sëy ak yow, parce que souvent bu ñu fi daan tudd ay nit ci mbiru góor jigéen, la la nit ñi di wax mooy yow diw am jabaram, am ay doomam, ngeen koy tuumaal góor jigéen. Xoolal tey le résultat: nit ki am jabar, am ay doom, terewul dara muy dem nekk góor jigéen. Parce que gis nañ fi ay ndi ci audition yi, kenn ki nee na man bisexuel laa, c'est-à-dire que damay sëy ak góor mais damay sëy ak jigéen. C'est-à-dire que ils peuvent se permettre am ay jabar, dem di sëkk ak ay góor, et puis on parle de rapport sexuel non protégé, dem di ko wàll seeni jabar. Kon xeexum góor jigéen gi, jigéen ñee ci war a gën a jiitu, parce que ñoom ñooy les véritables victimes. Mais mënoo ko comprendre. Man seetaan naa ci kenn ci ñoom, pour bañ a personnaliser, bi muy waxtaan ak benn oustaz ci benn émission, oustaz bi di ko wax wàllu njaaloo, dafa téegee mi ngi ne ah kon de man moom nangam. C'est-à-dire que nit ki dans sa réaction boo ko déggee en dehors, xam nga ñu am na kenn ku ñu naan jabar yi mu jot a am war nañ dem def test. Mais bi muy seetaanee émission bi mu doon wax ak benn oustaz bi, oustaz bi tudd mbiru njaaloo, ku njaaloo li ci wax, mu dar gémmiñ ne ah kon de man sama genre yi xaw ma. C'est-à-dire que kooku en dehors même de ces femmes, ay jabaram, ñaata jigéen la sekkal avec des rapports sexuels non protégés? C'est-à-dire que ñi ñaa ngi naan jabaram yi nañ dem def test, mais coro yi mu amoon nag, coro yi mu amoon doon sekk ak ñoom yenn yi, ñooñu ni ñuy def? Donc les femmes ñoo njëkk a nekk les victimes par rapport ak phénomène góor jigéen, parce que phénomène bi njëkk bi benn bi sur le plan social la, bu góor ñëpp demee am ay penchant ci seen moroomu góor, jigéen ñi di amee borom kër, loolu benn conséquence la. Beneen conséquence bi mooy même bu ñu amee borom kër, Mu am ci ñuy sëy ak un bisexuel, bisexuel bi dafay dem jëlee jàngoro feneen ñëw wàllaloo ko. Kon les femmes ñoo war a njëkk ci xeex ngóor jigéen, parce que ñoom ñoo nar a nekk les véritables victimes ak jigéen li mu représenté ci société. Loolu benn mbir la. Moo tax ma ne ku ko défendre lii ñi ñuy tudd ba keroog ñu leen di àtte, ku leen défendre, yoon daf la war a topp, parce que lii on parle de la ñi nga xamante nii, mais d'une banalisation, et surtout foofu lay ñëwee ci banalisation bi, parce que loolu naa ci ñëw après. Mais on te dit que leneen li ci gën a grave, kenn tudd nañ ko ci en 2019. Loolu dafay ñëw ci bay bayal gi yàgg am ci réew mi, ndëpp ndëppal gi. Dañ ko ndëpp ndëppal, dañ ko yàgg ndëpp ndëppal, te ñu xam ni ay nit ñi ngi koy def ci suuf, parce que on peut pas permettre à une personne, benn jeune dem porte ko plainte ne daf ko tëddee ba wàllu ko li nga xam ne mooy sida, pour bañ mu wax ko, na dem dina ko jëlal appartement wala di ko fayal location, di ko yor ko. Ñu ne la booy bi daf ko porter plainte en 2019 parce que respecté wul parole am. Loolu kan moo ko mës a dégg? Dossier bii bi mu jibee lañ la ko ñu bari di soog a yëg. Kenn mësu ko woon yëg. C'est-à-dire que imaginez, de 2019 à 2026, ça fait 7 ans. Nit kooku noonu, pour wala ni ngóor jigéen ni mu dangereux cim réew, durant 7 ans muy dem di tëddee ay góor di leen wàll, muy dem di am soxna ci diggante bi di wàll soxnaam, am ay coro di leen wàll affaire yi. Loolu tey boo ko doon xayma ci conséquence, ñaata la? D'où l'intérêt de criminaliser mbirum góor jigéen. Maintenant dafa am lu xew te moo tax ma ne buñ ko criminalisation tam am solo. Ki la loi sur la criminalisation, ñu bari dañoo jàpp ni dafa concerner seulement buñ la fekkee ngay def mbiru ngóor jigéen ñu daan la. Non, non, loi bi Ànd Sàmm Jikko Yi porté woon, xam nga lan moo ne ci biir loi bi? En dehors nit ki buñ ko jàppee muy def mbiru ngóor jigéen lañ ko war a teg, mais propagande bi ci la bokkoon, parce que les lobbies homosexuels, leur première démarche, c'est de banaliser l'acte. Moo tax may wax ni képp ku ñu gis muy afficher soutien di jaay seytaane, yoon dafa war a am ci yow wàll, parce que l'objectif des lobbies homosexuels, entre góor yi sëy moo ci gën a ndaw. La première étape, c'est de banaliser l'acte, maanaam nit kiy def góor jigéen garaawul, comprendre leen ko, lii nattu la.
Vice la.
Vice la. Alors que après suñu deuxième sujet bi, après ñu bari vont comprendre que yenn yi du question de vice, de question d'argent la, xaalis. Et après dina ñëw avec le cas bi ñu war a ñëw avec benn Français bi nga xamante ni enquête bi France la jógee ñëw Sénégal, pour que les gens puissent comprendre que lu ci bari vice réseau la. C'est un réseau boo xamante ni nit moo yor alal di ci dugal, am tey benn fantasme bu mu bëgg a satisfaire, fay ay nit ñu koy def. Te am na fii Sénégal, mooy suñu deuxième sujet, pour bañ ci xuus, bañ ko anticiper. Mais pour dire que l'acte bi ci nit ñi di njëkk a jublu mooy banaliser l'acte. Banaliser l'acte mooy diw tudd nañ ko ci mbirum góor jigéen, mu am ay soutien. Loolu mooy yaa ngi jàngal ndaw bi mbirum góor jigéen def ko, mais boo ko defee, bu la jàppee tamit garaawul, nit ñi na la soutenir, wane benn compassion. Loolu il faut que état arrête ce phénomène là, c'est-à-dire que kiy promouvoir ngóor jigéen ak ki koy def ak kiy jàppale ngóor jigéen, ñu boole ko ci loi bi criminalisé mbir, parce que loolu mooy mën a tax ñu arrêté ko. Parce que c'est très important. Actes yi ay nit posé depuis des années, ay nit dañu taxaw fii xeex ko pendant des années, ñu diaboliser leen. Voilà les résultats. Wala nañ ay nit feebar, ñenn ñi seeni dund yàqu na par lan? Ay nit yoo xam ne ñoom dañu am satisfaction wu di wàll ay nit feebar bi. Moo tax criminaliser li nga junju, soxna Ramatulaay, dafay urgence, c'est-à-dire que urgence la. Loolu dafa war a gaaw ñu criminaliser mbirum góor jigéen fii Sénégal, par danger bi muy représenté ci société bi, mal gi muy créer ci biir réew mi, yàq gi muy yàq ay dund, tas gi muy tas ay njaboot. Lii dafa nekk urgence et espérons que le gouvernement en place, parce que la seule satisfaction avec ce dossier mooy xëy na bu doon ay jamono buñ ci tuddee nit rek mën nañ ko ndëpp ndëppal, parce que on a vu en 2019, nee naa kenn ki ab jeune moo dem porte ko plainte, dossier ba kenn déggatu ko, bàyyi nit ki muy wër ci dëkk bi di taxawaalu, di tëddee ay nit, di leen wàll jàngoro ji. Ñaata nit la ñu mettre en danger? Urgence la. T'as raison, Ramatoulaye, boo nee wàllum criminaliser, il faut que ñu criminaliser cet acte, parce que criminaliser bi la muy njëkk a créer mooy dissuader. Bu la leeree ni am na loi boo xam ne saa yi mën nga tëdd nangami at mais dootoo ko defati. Te Pape Samba wax na ko, ñii acte yi leen di toppee, ngóor jigéen a ci gën a ndaw. Dañu loolu góor ji acte contre nature bi, loi bi daf ko wax ba pare, Beneen mbir mi mooy transmission du VIH, crime la, transmission volontaire, maanaam nga tay ko. Mais est-ce que man parfois bu ma gisee ñenn ñi, parce que Sénégal dafa doy waar quoi. Yow miy taxaw, xam nga nit ku nekk am na koo xam, mais nañu farle nit ñi ci dëgg. On peut pas permettre yow mi jóg ne da ngay défendre diw nangam nangam, mais yow xanaa xalaatoo yow ñi ñu wàll des victimes. Balaa ngay défendre, défendre les victimes yow.
Tranche d'âge bi aussi.
Tranche d'âge bi.
Ça ay 20 ans.
Ay 20 ans, 21 ans. Et li ci gën a grave mooy xale yooyu, ñoom nee nañ ay coro lañ. Ñoom góor ñi ñooy coro yi, maanaam ñoom ñooy soxna yi, ñoom ñooy jabar yi, ay wuubi, ñoom ñooy soxna si, keneen ki mooy kii bi. Yéeme na. En tout cas, il faut que criminalisation bi moom dafa nekk lu urgent, parce que suñu société moo ci yàqu. Maa la koy wax sànq avant l'émission, man j'ai peur parce que tey ñëpp a tiit, ah, même waajur yi dañoo tiit. Xam nga lu tax ñu tiit? Mooy j'ai peur phénomène bi Pape Samba di wax en France ak yeneen dëkk. Dangay gis ñoom dégg nañ ci jamono, ñoom dem nañ ba tollu benn niveau boo xam ni dañ ne le parent bu ko doomam présenté gel dafay kontaan, sama doom am na gel. Maanaam bu amee doom bu góor, su amee coro dafay kontaan, parce que li tax muy kontaan mooy heureusement nekkul góor jigéen. C'est-à-dire que psychose boobu la parents yi nekk dans d'autres pays nekk. Yow da ngay am benn ouf de soulagement le fait que sa doom informé la moom góor la, mais am na jigéen bu mu nopp. Mais ñun Sénégal, bu ñu moytuwul, foofu la ñu nar a yóbbu. Tey ban parent bu am doom bu góor moo tëdd ba nelaw? Ku ci ne yaa ngi xalaat, mais man sama doom est-ce que nekkul ci lii? Psychose boobu nag, il faut qu'on l'arrête. Xam ne lii norme suñu borom, gis nga suñu borom lu mu, suñu borom du juum, suñu borom bu ne.
Parents kese même.